Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi, te di ñaan borom bi woy di leen barkeel fépp fu ngeen mën a nekk. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, door nañu njàngale mi ak li nga xamante ni moo jëm ci ngëm, maanaam bànqaas yi nga xamante ni moo lal ngëm, ci lañu nekk di ko xool mbokk yi, ndaxte am na ay bànqaas yi nga xamante ni moo lal ngëm, te dinañu fas yéene topp par benn benn di ko xool ak gëstu ak di ko jàngandoo ak yéen. Mbokk yi, suñu xol sedd na lool saa su nekk ci déglu bi, waaye tamit suñu yéene mooy ñu mën a jàngandoo te gisandoo ci li nga xamante ni mooy njariñ, ndax niñ ko xamee gannaaw ba ñu jeexalee lii nga xamante ni mooy téere Macë te gis bu baax li nga xamante ni mooy dundu Iisaa ci boppam ak deewam ak ndekkitam, dañoo fas yéene topp beneen poñ bu am solo muy wax ci ngëm, ndax ni ma ko waxe woon mooy dooteelu lépp te mooy tàmbali lépp, te ngëm dafa am solo ci lépp tamit. Ngëm dafay loo xamante ni moo ñuy may ngir ñu mën a jëm kanam suñu diggante ak Yàlla, suñu ngëm mbokk yi. Tey dinañu jàng benn aaya képp ci téere Yawut ya, ñu koy wax Hébreu ci nasaraan, saar 11 aaya 1 rek. Mu ne am ngëm lii lay tekki, dafa ñuy wóor ne li ñu yaakaar dina am, te it li ñu dul gis nekk na. Mbokk yi, ki nga xamante ni moo bind téere bi dafa tekki baat bi nga xamante ni moom mooy ngëm, mu firi ko ne am ngëm lii lay tekk, maanaam ngëm lii lay tekk, dafa ñuy wóor ne li ñuy yaakaar dina am, maanaam loolu mooy ngëm. Nit ki nga xamante ni dafay yaakaar dara te gëm na dina am, kooku am na ngëm ci li nga xamante moom la yaakaar, maanaam dafa koy wóor ne li nga xamante ni moom la yaakaar dina am, daf koy wóor ne li muy séentu dina am, te gëm ko ak ngëm gu dëggu, gëm ko ci xolam doonte amagul, waaye loolu mooy ngëm. Kon li ngay séentu ak li nga xamante ni moom nga yéene am ko te moom nga yaakaar te denc ko sa xol ba pare di gëm ne dinaa ko jot, di gëm ne dinaa ko gis, di gëm ne dina agsi, loolu mooy am ngëm. Te it li ñu dul gis nekk na, te li nga xamante ni gisuloo ko waaye gëm nga ne nekk na, loolu tamit ngëm la. Li nga xamante ni say bët musu cee tege waaye gëm nga ne nekk na. Li nga xamante ni musoo koo gis yow sa bopp say bët waaye gëm nga ne nekk na. Ma joxe misaal rek, gëm ñun ñëpp kenn musut a gis Yàlla, waaye ñun ñëpp gëm nañ ne Yàlla am na, gëm nañ ne Yàlla nekk na, donte moo sàkk asamaan ak suuf, loolu ngëm la, waaye kenn say bët musut a tege ci Yàlla, kenn xamul nu mel, kenn musu koo gis, waaye gëm nañ ne Yàlla am na. Gëm nga ne Yàlla am na, yow mooy déglu, man tamit gëm naa ne Yàlla am na, ñu sàkk asamaan ak suuf. Waaye tamit am na leneen li nga xamante ni ngëm gu am solo la, mooy war nañoo gëm ne kii nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ, maanaam fay na suñu boru bàkkaar ci bant ba, ñëw na ngir baal ñu suñu bàkkaar, donte ne gisuñu ko man ak yow, waaye war nañoo gëm ne sukkandikoo ko ci moom Yàlla dinañu baal suñu bàkkaar. Waaye war nañoo gëm ci moom ne moom ci bopp moo ñu dig dund gu du jeex te dina ko def, doonte ñi ngi sax ci yaakaar, doonte gisaguñ ko, doonte duggaguñu ci, waaye gëm nañ ne benn bis dinañu dugg ci dund gu du jeex googu, ndaxte Yeesu ci boppam moo ñu ko dig. Kon loolu ngëm la. Fii ci kaw suuf ñi ngi nekk di taaxelu, ñu ngi nekk di dox, waaye gëm nañ ne danañ ci dugg, gëm nañ ne maanaam danañu dugg ci noflaay boobu nga xamante ni Yàlla moo ñu ko dig, doonte ñu ngi fii ci yaakaar ci kaw suuf. Kon mbokk yi, lii mooy gëm.
Li nga yaakaar te agse gut, waaye gëm nga ne dina agsi. Li nga gisagu say bët, waaye gëm nga ne am na. Nga sax di yaakaar te gëm ko. Kon mbokk yi, lii mooy ngëm. Kon nañ Yàlla defal doole ñu bañ mën a gëm ci li nga xamante ni moom la ñu jëkk dund gu du jeex, te gëm li nga xamante ni moom la Yeesu Kirist def ci bant ba. Leen Yàlla barkeel bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.